Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal. Àllaa ku bër yëgle kaay gi ni ma lii lu mu doon leesi ko. Yëgle kaay naan man lii koy yéem na ma, jaaxal na ma. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ca Jaxaay. Ah, man de ci dëgg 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 Jaxaay jaaxal na ma. Benn xale bu jigéen di aw élève, yëgle kaay gi naan man li mu def doy na waar. Moom kay ci jëmi boppam dungu, xam ngeen dungu, summeeku ba set wecc ni ko ndeyam juree woon di photo wu nit laa la wax. Ngay wax rek dungu laa ko bër ci maa la ko wax. Di jël li nga xamante ni moo di vidéo yooyu, yëgle kaay gi naan man di ko jaayaat. Kenn ci élèves yi nga xamante ni ñoom ñoo jot ci yile vidéo, yëgle kaay gi naan man di ko santas te naa ko bu wattuwul dëgg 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 aada moo laa koy envoyé. Njombe la waaw, coow la dugg, coow la ni combay. Yëgle kaay gi naan man foofu kay fi mu toll nii tembe ndaw sa ci jëmi boppam vidéo mii day bañ Adamo jot ci, tekki ci jot nee da ko koy envoyé tax mu koy santeuse. Loo ca doon dugge, loo ca wuti woon, élève lu mu xam lu dul jàng doy na waar. Li doy waar te ëpp doole yéem ñëpp jaaxal ñëpp moo di voti mi ci réewum askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man gile boisson jar ba jar jeex, jar du ko gën a jar ci réewum as, ndax moom vodi conteneur gu wàcc jeex, fan koy jaayee carton gu fa wàcc jeex. Lii du ñu ci wax ci yi ñu wax ci leneen. Ay yow, lii yéeme ne te doy waar. Les Échos yëgle kaay naan man kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di garde corps yi Barthélémy Dias yi nga xamante ni ñoom la ñu téye woon, ubbil yéene kaay bi, faatu la def ca prison ba. Garde corps bi lee ñu ngi ko téye woon ci jafe-jafe ji nga xamante ni ñoom moo amoon ca Saint-Louis, coow la amoon ca marché ba tax nu ngoy ko. Yëgle kaay gi naan man ca prison ba la faatoo. Barthélémy Dias yëkkati ay kàddoom naan lu jiin njaag, lu jiin njaag faatu gi, coow li ci jëmi boppam, coow li loxol état ngi ci. Dafa yëgle kaay naan man lu ma la ca mën a xamal daal, aw autopsie ci jëmi boppam ña ngi ko cay xaar. Antenne ko di ca yëgle kaay naan man ca magub Saint-Louis ba la faatoo. Seetal lii, mi ngi woy ci turu Bassirou Diop, bokk ci membre sécurité Barthélémy Dias yi lée. Ca Thiès lañu ko jàppee woon, di ko toppee vol avec violence, port d'arme sans autorisation. Waay waay, faatu na. Bokkoon na ci 83 personnes yi nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ginnaaw coow la amoon ca Saint-Louis. Yëgle kaay gi naan man laata drame bii di xew, coow lii waaw am na ci koo xamante ni laa la wax baayam ci jëmi boppam ci ñi nu jàpp moo faatu, te da doon ñëw dong di soutenir as ndoomam. Mansour Faye ne mag bi ci jëmi boppam nañ ci jël ay matukaay ngir rek xool nu mu gën a ñoŋe. Maa la ko wax. Barthélémy Dias ne day porter plainte. Coow li régime bi la. Faatu garde corps gi moom jàpp na ne loxoy régime bi jógu ci. Du lu jóg ci waxi Barthélémy Dias. Ubbil subay tey yëgle kaay, mbir maa nga ne fa fang laa la wax. Bougane Gueye Dany taxaw daal di ko solo robu avocat naan mboole seen député yi nga xamante ne ñoo nekk ci opposition bi ca parlementaire ba nanu jóg nag taxaw saisir ki nga xamante ne moo di jëwriñ ji ñu dénk wàllum justice. Bougane Gueye Dany ne dàq gi nga xamante ne moom la ñu dàq Barthélémy Dias du kenn ku dul Ousmane Sonko. Leeral info yëgle kaay naan man Mansour Faye ci jëmi boppam vilipendé na Sonko, wax na ko lu ko neex ci mbirum radiation ki nga xamante ne moo di Barthélémy Dias mi la. Ci jooje la jamono Serigne Mboup du ñëpp xam nañ ko, ràññee nañ ko moom Serigne Mboup di taalibe ci yoonu murid. Révélation quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal yëkkateeti na lu tolloog 50 millions jébbal ko Serigne Mountakha Mbacké Al Basir, xalif généralu yoonu murid, ngir li nga xamante ni moo di liggéeyub jumang ji. Alaa ku bër wax ko ca kaw. Réew mi quotidien borom l'équilibre notre credo ne Barthélémy Dias ci jëmi boppam xam nga faatu garde corps am gilee ñan la joxoñ baaraama tuuma dëgg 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 ne régime bi la. Le Dakar waas quotidien yëgle kaay ne man kaay xool bii nataal. Ma ne ko lu mu ne ma Karim Meïssa Wade mu jàppoo loxo nuyoo ak nga xamante ni moo di président de la République du Sénégal monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa wax. Nuyoo nañu ñoom ñaar, gisante nañu ca Qatar. Yëgle kaay gi nan man ana lan la xel yi xalaat moo jara waxtaan, ana lan moo tax ñu siiwal seen gise gilee. Aw nuyoo de moom jàmm lay wundu, moo ndax ànd liggéey la ñuy woote, moo ndax Karim da koy wutali partenaire ca Qatar. Lu ci am ba des daal photo wu nanu moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Qatar. Xool nañ nag ñay investir ni leen hey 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 hey, ñëw leen réewum askanu sunu gaal ngeen investir. Sénégal du dëkk boo xamante nañ koo jëlee tegal ko aw dëkk ni ko yow dong yaa fa war a investir, yaa ko yelloo. Allah ku bër Bassirou Diomaye Diakhar ne ku bëgg a investir dikkal, kenn moomul réew mi. Sénégal gii amul benn dëkk buñ ko fi riigal ni ko yow dong yaa am droit investir ci. Waay waay, ku bëgg ñëwal. Ña jëloon seen ay koppar investir ko ci mbay mi jaaxle, ñii jom mi jomet la ñu def. Yëgle kaay gi naan man demal ca Saloum. L'informateur quotidien yëgle kaay naan man bor yi nga xamante ni moo leen sonal ñoom baykat yi ci jëmi boppam tax ñuy bëgg a jóg di wanteer seen gerte gi par rapport ak prix bañ leen joxoon. 305 leer na, 280 la ñuy jaayee fi mu ne ca Misra, ca ñiibi, ca Tuubaatul, te mën naa indi jëyee nag ci li nga xamante ni moo di njënd ak njaayum gerte gi lee. Da ngay seetli rek état bi ni nañ jaayee nangam, am ci ñoo xamante ni danoo lànk borom bong yi di ko jëndee lu leen neex. Yëgle kaay gi naan man état bi ngoy na ci, jàpp na ci juróom-ñeenti nit, maanaam neuf personnes ca Saalum. Kun ci ngoy ngay force aw jaaykat ngir mu jaay la ci prix bi nga xamante ni waxuñu ko.
Musiba mën na laa dal de. Bu nuppee ci waxi gerte gi, yëgle kaay gi naan man nan duggaat assemblée. Xam nga ni 3 semaine dong képp rek moo des ci li nga xamante ni moo di at mii ñu ne di 2024. Les Éco ni ma maa la ko wax, 3 semaine képp rek dong ci des de. Gis nga projet de loi jotaguñu ko, jotaguñu li nga xamante ni moo aw vote de budget. Budget 2025 bi kenn gisagu ko. Xëy na nag, xëy na mu génn tey ci altine bi mbaa fan yii nu jëm. Jëwriñ ji nga xamante ni moom moo dirigé ak di doxal fa nga xamante ni moo di ca assemblée, di président de l'assemblée El Malick Ndiaye ci jëmi boppam, yëgle kaay gi naan man fi mu toll ni tembe ma ngay wër ñi nga xamante ne mas nanoo jaar ca assemblée, nekk fa ay président tey dund ci réew askanu sunu gaal, di leen laaj pakk-pakk yi nekk ci assemblée ana fan lay jaar. Maa la ko wax de, néeg bu lëndëm laa la wax ci jëmi boppam, ka la fa jiitu njëkk la fa fekke ba lamp di tàkk ak ba muy faye la gën a xam fa ngay jaar, te moo la naan dëjul fii. Jóg naa foofu, daw naa ci weq jiital ga. Yëgle kaay gi di Record naan man Nicolas Jackson ba nu ko laajee sa bit yu bëri yeeg sa technique beeg sa football bi ci kan ngay inspiré woo, ma nga naan Didier Drogba. Roy nga ci ndaanaan. Le Dakar Was Quotidien yëgle kaay naan man waxal ci jàggi ruur gi. Gis nga fi mu toll nii tembe tournoi de lutte à trois gi ci jëmi boppam, Modou xarañ loo ko nar a yàq. Bañ na laa la wax ngir moom ak Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène ñu daje ñu xam ko man, waaye xaraña lànk, ndax boo xoolee Balla daan na ko ñaari yoon, moom Modou xarañ loo daan na Eumeu Sène ñaari yoon, moom Eumeu Sène daan na Balla Gaye 2 ñaari yoon. Kii daan ki la daan, ki daan ko ko daan ko ko daana ko man ka daan, kenn xamul ku man te daa war a leer. Say laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaakin jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi. Dañuy ñëw directement ci xalaas waaru bi, waaye laata boobu nag dañuy leen di fàttali booster naturel gi. Dinaa leen ñun ñoo ko am te nag du diw du ndox, ku ngeen gis muy war ko di dox jàppe leen ko ay nax. Garabu ngóor la gu baax, booster naturel baax lool ci kawlal bi, macha waay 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 waay. Ay man ñi ko jot a utiliser li na ma wax lépp ci lii. Ah moom daal garab gu baax goo xamante ni 30 simili nga koy jël soog a séq ak madam, doo ko réccu de, yaay raw fitt gu mbër sànni. Maa la wax lii. Balaa boobu nag mbokk yi, ñu indi xalaas maa waare bi ma bëggee sama xarit Serigne Abdou Salam Sarr, Maguette Touré yend bi. Oh macha Allah, kontaan naa ci yéen de, barke Cheikh. Teraanga teraanga ngoog naa la naan teraanga yaa ko yelloo. Ah waaw waay sëñ Abdou, bëgg naa ci yow, bëgg ci képp koo xamante ni yaa nga ca jaxaay, waa jaxaay yépp bëgg naa ci yéen. Waaw, sunu yaay mère Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi ni bàyyi xel, ba ci monsieur le maire jaxaay sax maa ngi koy nuyu. Monsieur le maire, bëggee naa la, jox la sa wàcc, waaye kontaane la. Waaw, macha Allah, taarkal la. Ñu dugg ci xalaas bi. Amadou Papi Baye Dame borom njëre, donc Ardo kon El Hadj Tons, ah ñu dugg ci xalaas bi vite fait, bu ko defee rek ñu continuer xalaas maa waaru bi. Maa waaru xanaa di ngeen jomme de, ndax kaa bi ma indi tey kaa bu doy waar la. Aw meer, benn femme moo génn ni dañoo violé doomam, am ku muy joxoñ baaraamu tuuma. Kàddu yooyu nag dafa am kenn koo xamante ni daa bokk ci famille bi, weddi ko, weddee weddee weddi ba mu set wecc, ni kii daal wax yi wérut lay wax, wax yi nga xamante ni daa ay waxi nasax xandang la, ndax ki muy jiñ weel bi weeloo ko. Waaw, en tout cas coow li affaire famille la, moo tax bëgguma ci sori à 100%, mais dama leen di bàyyi ngeen déglu waa ji nga xamante ni moom moo tontu femme bi ni dañoo violé doomam. Déglu leen.
Maanaam dafa bëri lu muy sos lool, loo xam ne si tey boo diggee ci ay waxam ca xamoo ko, maanaam mën ngaa sukkandiku ci li muy wax ca fekk li muy wax dara amu ci. Dafa bëri lu muy sos. Xam nga doomu aadama moom dañ koy jàppee ci waxu dëggam, mbaa ñu jàppee ko ci wax joo xam ne si maanaam du dëgg. Maanaam bu fekkee xam nañ la ci wax joo xam ne si maanaam da ngaa wax di bëri looy wax muy dañ, maanaam loo mën a wax itam kenn du ko mën a gëm.
D'accord. Mais ci ñàkk a gëm boobu ba tey laay desandi. Li ma wax mooy que ne ndax xele bi, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a weddi yaayam, yëkkati ngeen ko yóbbu ko hôpital xool ba xam ndax violé woon nañ ko wala violé wuñ ko?
Déet, yóbbuwuñ ko hôpital.
Yóbbu leen ko hôpital.
Yóbbuwuñ ko hôpital, waaye ñàkk yóbbu hôpital gi, xam nga maamam yi nga xam ne ñoo ko yore, yàgg na ci moom. Maam xale bi mu ngi côté Kër Mbay Fall. Maamam yi ko yore yàgg na ci moom. Parce que xale bi amagul 9 ans, amagul ay 8 ans sax. Maamam yi ko yore daanaka bi muy jóge Louga xale bu ndaw la. Ñoom xam nañ xale bi. Parce que kii muy accusé, ba mu gëjee teg xale bi bët ak léegi, lu mu néew néew ëpp na 4 ans wala mat na 3 ans. Mooy kii muy tuumaal. Kon Kon daf ci am yu bëri bëri yoo xam ne si bu fekkee xale wax na ko, maanaam ca wax ju yënuwul maanaa, ñi mu nekk daañu ko xam, wala ñi nga xam ne nekk am na liñ nekk na noonu moom daañu xam lii dëgg la wala du dëgg.
Mais Mais lan moo tax bi nga xamante ni moom yaayam daal dinay wax, yéen ñi nga xamante ni yéen ay mbokkam, nekk ay mag, yaayu xale bu jigéen bi, ki nga xam ne Non, non.
Yaayam waxum. Ba mu nelawee yàgg na.
Non, yaayu xale bi, maanaam yaayu ki ñu violé, xale bi ñu violé, yaayam. Mooy ki ñu jëleen interview bi.
Waaw.
Lan moo tax bi nga xamante ni wax na doomam dañ ko violé, yéen ñi nga xamante ni da ngeen a weddi que ne xale bi dañ ko violé, est-ce que gënutoon ngeen yóbbu ko hôpital ñu xool xale bi ba xam ndax yaayam li muy wax que ne xale bi amatul ndaw mu ngeek moom ba léegi?
Waaw, loolu defuñu ko, mais ñàkkuñu ko bañ a def itam, maanaam ñàkku, maanaam tooguñu ci li mu wax rek. Waaye xam nga, bu fekkonte ne dafa xam ki ko wéyale, mu ne diwa ko wéyale, loolu mu am firnde, du am problème. Waaye ki muy wax, kii taxaw nii moroomam la. Mi ngi ak ay soxnaam, nekk ak ñoom. Xam nañ kooku di ku bari kersa, koo xam ne si bañ ko xamee ba léegi xamuñu ko ci si man mii daanaka maa ngi moom ñoo dëkk. Waaye musuma koo woo reer, parce que dafay wax ne toujours yow musuma boo ma wooyee reer bu ma ñëw, ndax mënumaa bokk ak yow, ndax dama laa rus. Bari kersa. Parce que nit ki bu fekkente ne da ngaa tuumaal nit loo xam ne si nit diw la. Su fekkonte ne dafa wax keneen la, xel dafa am, dana am loo xam ne si daañu ko mën a xalaat ne ah, est-ce que lii kii ne. Waaye nag su fekkente ne dafa, parce que lii mu ko mu imposé xale bu góor bi, du première. Du première, jëkkoon naa dem police. Jëkkoon naa dem police. Ah, wax lu mel noonu. Ah, ba police, commissaire bu Louga woolu, ñu jox convocation ku góor ki. Ba ñu ne ko fan la kii, mu wax foo xam ne si ñeeg ca kaw tali ba. Route nationale. Ne fii leen ko defee. Loolu maanaam ca la wax ja dàqoo woon daal. Ci moom ci boppam. Mais da cee am wax joo xam ne si ñaare doomu aadama daf koy wax. Wala boo nekkee intellectuel nga xam ne wax na ba pare, yow da nga xam wax ji yenu na maanaa wala yenuwul maanaa.
Mais tey mën nañoo ne koñ ba nga xamante ni foofu la dëkk, muy ca Louga, fi mu wax, bari na ay xale yu góor ya fa nekk, bari na ñu fay fréquenté. Kër ga am na ay góor. Lan moo tax moom cible am nekk xale bu góor boobu? Toujours question bi di ñëw ci moom aussi.
Waaw, xam nga doomu aadama dana feebar, ay rabam bañ maanaam ciblé kenn rek, nga xam ne kooku maanaam moom rek lay bañ a gis. Loolu bëri na ci kii. Parce que waaw, loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Waaye kii muy wax nii, Alxuraan a ngi nii, mën na maa waat ne kooku muy wax dara séquñu sax dara. Moom ci boppam, xale bu jigéen bii muy wax ne nangam moo ko def nangam. Soo ko wanoon xale, soo ko wanoon xale bu jigéen bi, moom xale bu góor bi xamul kii sax. Du xale bu góor la, mag la, magum jëmm la. Mi ngi ak oto di yor otoom di dem di liggéeyi. Loolu muy wax lépp ay waxi kese la, ay sos la rek. Waaye nag yooyu yëpp itam, maanaam dara amu ci.
Mais da ngeen a dàq ne viol bi amul?
Amul.
Wala da ngeen a dàq ne xale bu góor bi moom moo ko violé wul?
Déedéet, déedéet, maanaam viol bi amul, xale bu góor bi gisul xale bu jigéen bi. Loolu dara amu ci. Dara amu ci.
Yow, fan nga teg ni viol bi amul?
Fi ma teg ni viol bi amul. Waaw, xam nga wax naa la ne la xale bi moom ba mu tàggoo ak moom, mu yóbbu ko ci ay bokkam. Ak léegi yàgg na. Du benn at. Waaw, léegi yow yaa ngi jiwaalo. Nga jóge jiwaalo. 3 fan. Matul 3 fan nga ñëw Dakar. Ah, lañ lay wax ne na lii moo am. Est-ce que loolu yanu na maanaam? Parce que yow bu fekkonte ne yaa ngi xale bi bis bu ne, man ngaa xam ci moom loo xam ne si boo nee lii am na, xëy na kenn du ko weddi. Waaye yow boo xale bi.
Mais moom waxul, Mooy moom waxul que ne nekk na ak xale bi, mais li mu wax ko mooy que ne dafa dégg ne doomam dañ ko daal di violé, mu ñëw yóbbu hôpital.
Bu ko déggoon, bu déggoon bu leer bu fekkoon ne dégg na ko, day wax ne diw moo ma ko wax. Loolu amul. Day wax ne diw moo ma ko wax. Xam nga wax ci boppam, maanaam boo waxee rek mën nga wax, mais la koy weddi ma ngi ci sa kanam.
Mais tey xam nga viol ci fan la sukkandiku? Ci papier bi nga xamante ne ñu ngi la koy jox. Tey ñoom yaay ji nee na yóbbu na ko hôpital ba ñu jox ko papier buy firndeel que ne doomam bi ndaw nekkatul ci moom, dañ ko violé.
Est-ce que gis ngeen papier bi? Yéen gis ngeen ko?
Moom nee na maamam moo ko téye.
Moom maam.
Ci ay waxam.
Ci ay Waay.
Ci ay waxam. Waaw kay. Waaw, loolu dama laa wax ci commencement ba, dama laa wax ne doomu aadama bu fekkee day wax di sos, bépp kàddu gum la wax rek neel parce que maamam xam nañ ko. Xale bi bu dikkoon bëgg koo jël, ñoom duñ ko ko jox. Parce que li tax duñ ko ko jox, xam nañ ne xale bi bëgg na koo récupérer bu yàgg pour indi ko Louga, mais loolu amu ci, ñooñu nanguwuñ ko. Parce que ñee xale bi mi ngi jàng, nekk ci bon condition, ñu di ko fayal par weer muy jàng. Léegi nag moom bi mu ñëwee bëgg na koo récupérer, ñooñu nanguwuñu.
Loolu nag moo waral sabab bu nekk wala loo xam ne si yu motif yu nekk dina ko teg pour jéem a récupérer doomam, mais loolu muy wax dara amu ci.
Dara amu ci ndax.
Léegi lu toll ni viol bi ngeen jëmee ci commissaire. Ndax jàpp nga ni commissaire lu toll ni dossier viol ñu jox ko ko, moom war na ko mën a négliger noonu rek daal ni bul ko waxati wala lii? Teewul xale bi.
Boobu du xale bi, waxul na xale bi la. Moom ci boppam la waxoon.
Ok.
Waaw kay. Léegi nag bi mu waxee moom ci boppam, ñu laaj ko fan la ko defee, mu ne ci kaw tali bi. Commissaire di xool ba mu yàgg, mu ne waa ji: "Ah sëñ ba, nga jéggal ma. Ah, xam naa ne mën ngaa dem sa liggéey. Kii li muy wax moom xam naa ne qu'est-ce que ça passe, kii est-ce que wér na?" Foofa la dossier bi yem. Parce que xam na ne commissaire xam na ne route nationale muy route bi jóg Saint-Louis. Foofu ci diggub tali. Maanaam bu fekkonte ne dana sama kër wala ci fii wala nangam day am kii, waaye boo nee ci kaw tali bi, kii day daal di xam ne loolu yéenuwul, maanaam kaw tali mbooloo mépp toog dafa li di fa liggéey.
Ah, kaw tëli doy na waar de. En tout cas daal yéen a dégg cas bi, dégg ngeen cas bi, dégg ngeen li nga xamante ni moom la ci waa ji wax, dégg ngeen itam li nga xamante ni moom lan wax ni ndaw si moom la wax noonu la def fi mu jaar et tout ça. Moom daal nee na yóbbu nañu doomam hôpital, wax nañ ko ni ko violé nañu. Dégg ngeen waa ji laaj na ñi koy laaj ndax gis ngeen kayitu viol googu, ñu ni déedéet, dafa mel ni ñoom gisuñu ko. Donc en tout cas daal moom mii di wax moom jàpp na ni kii di wax li muy wax wax ji teguwut. Mën na am itam mbir mi am ñu jóg tem ngir bëlëfe fexe ba daal sénégalais yi nii kii daal li muy wax moom du la am, fekk na mbir mi am na, parce que na xës na xësal ci famille dafa bari, dafa yaatu. En tout cas lu ci am des daal mooy nañu saytu xale bi, nañu ko xool ba xam mi ngi ak li nekkoon ci moom ba léegi ak ndege ni, parce que cas de viol dafa bari ci réew askanu sunu gaal. Dafa nekk loo xamante ni lu ñuy dàq la, lu ñuy ñaawlu la également. Waaw, parce que xale bu ndaw man daal man moo ma jaaxal man. Xale bu ndaw man lan nga mën a yëg ci moom ba di ko violer? Man daal lii man moo ma jaaxal man vraiment. Xool naa xool xool xool, xaw ma rek lu tax gaañi di jàpp xale yu ndaw yi di leen violer rek. Ku nekk tuuti ah 8 ans, 9 ans, waaye ko xanaa waaye ñiy dem ci liir nag. Man kay man góor man daal man gaañi jaaxal nan ma. Ah, bàjjen xujje, lii lu ñu war a waxtaane la. Waaw kay, waaw, lii war nañ ko yóbbu ba ca ba jaxaay waxtaane ko. Ah, jaxaay dégg ngeen la fa xew jaxaay. Ay man coom naa di. Ahmed Naar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama xarit bi parce que ñelle kenn du yéen ci réew askanu sunu gaal jaxate ca pirum ndëri. Waa Gosaas, damay sargal les icônes de Gosaas le 24 décembre, na ko ñëpp waajal. Le 24 décembre dañuy sargal icônes yi, waaye nag le 28 décembre incha allah dañuy amal ak cant Serigne Saliou Mbacke ca Jaxaay 2. Waaw, ànd ci ak Serigne Abdou Salam Sarr. Mbokk yi wonoon ñëpp ci ñaari bis yu am solo yooyu. Le 12 janvier, le 12 janvier, tour de famille ñi ngeen famille man Fall Damel ak Mamour Fall ak Ndey Fall ñoo ko aye. Di ci woo mboole seen waay ñi ngeen famille, ñoo ngi ko fas yéene defee ca pirum ndëri. Ay bii tour maa aye, tour maa aye le 24 décembre, may cant le 28 décembre. Waaye yéen man événement moom fu ma toppee man événement lu ma deseel jar naa laaj de. Gaa ñi kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Booster naturel bi ku ci bëgg 78 la 453 48 86. Ku am itam xalaas ma waaru 78 la 453 48 86. Kuy barkeelu tamit même numéro la. Seetal loolu gaa ñi, ba suba ak jàmm, ñu simbaleexu ci café gi. Jaageen jëf.